Boobu def nañu li war dëgg-dëgg ci askan wi. Penc mi kenn du fi sañ a def lu Yàlla bëggut, kenn du fi sañ a def lu yonent bi, waxuma laa nag di fi saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala di saaga alxuraan. Raison de plus, lan moo tax ma ni leen képp ku interpellé Mame Makhtar te interpellé woon ñii ma la wax nii rek, da ngaa ñeme Mame Makhtar rek, parce que waa ji ci boppam wax ji daf cee tudd ñooñu. Dafa ne waxoon naa fi sama dàllu sëriñ moo gën Baqara ba Naasi, mu dóor coow, waaye léegi damay wax sax lu gën a leer: fa sëriñ Muntaxa Mbàkke di toog, siège bi muy toog moo gën alxuraan téere bi. Waxaat ko ki nekk Tiwaawan. Déjà loolu rek dafa waroon jot tax ñoom ñu jug. Bu ñu waxul it seen kàddu, bu leen alxuraan bi diine ji jaralul sax ñu jug wax seen kàddu bopp, ñu def sax ay conférence de presse, yebale ay nit ñu jox wax ci turu kàddu diine ji, ne kooku li muy wax nañ ko noppiloo, nañu def dëgg ci moom, na arrêté li muy wax, ndax li muy wax ay kàcc la. Ndax ñoom ñoo gën a xam ne li Jaañ miy wax ay kàcc la. Yaa ma ko gën a xam yow. Yow mii defoon débat ci coowu Cheikh Omar Diagne, ngeen def ko ay débat ci plateau yi, te bii nii defoo ci débat. Yow mii jugoon dem fële Masalikul Jinaan di mars di yuuxu, te bii kenn déggu la ci. Xam nga ni da ngay caaxaan ci coowu Cheikh Omar Diagne. Yow mii jugoon def conférence de presse ci sama jëmm ju tuuti jii man ko naa di ma saaga, di ma menacer de mort, ndax damaa wax ci sa sëriñ loo xam ne da nga ne d'accord ci, te saagaw ma ko, xasuma ko. Waroon naa laa dégg ci lii. Yéen ñi doon def émission taf photo nit yi di ci wax di ko jox valeur, tey waroon naa dégg ngeen taf photo Moussa Diagne bii, ndax cëslaayu diine ji la laal, laal ko, laalaat ko, assumé ko, muy alxuraanu karim. Gis nga alxuraanu karim, bu dee li ci Moussa Diagne wax, bu fekkee ni li ci Moussa Diagne wax loolu moo am, kon Sénégal maanaam ñi fi woote woo diine yépp nekkuñ ci dara, parce que alxuraanu karim boobu moo tax ñu doon tey di moo tax ñu naan diine. Su may julli lu may tari, maanaam ku màbb alxuraan màbb nga lislaam, te lislaam bu amul tarixa du am, kilifa diine du am. Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg. Maanaam lislaam bu amul, bu may julli li may maanaam sart yi may jullee, bu may li may wax bu may julli, char yi may tari bu may julli, àdduna lépp lépp lu jullit di jëfandikoo, alxuraan mooy dalilam, mooy base bi, mooy fondement bi. Nga taxaw ne sama dàllub sëriñ moo ko gën ci réew muñ naan ay 98% de jullit ñoo fay yewoo. Ba pare nga tudd ay kilifa yu gën a mag ci si réew moomu, askanale leen wax ji, ba tey kenn dégguñu ñooñu. Léegi ñuy interpeller Mame Makhtar, bàyyi ñooñu. Xanaa man su ma dee représentant des lutteurs, mais ku laal mbër yi, Gris Bordeaux de, ku laal mbër yi di nga ko dégg, dina jug jël kàddu def conférence de presse, waaxu yuuxu wax. Su ma dee représentant des commerçants, ku laal commerçant yi da nga maa war a dégg. Mais su ma tuddee kilifa diine, suñu laalee diine ji kenn du ma dégg, te kenn sañu maa woo. Ku ma woo dafa réew, ku ma woo dafa ñàkk teggin, ku ma woo dafa maa suufeel. Yéen a gën a xam li may wax. Après xam la ngeen di wax non, gaayen bi dafa bañ tarixa yi, day xeex diine ji. Ñiy xeex diine ji mooy ñii saaga diine ji ak ñi woowee seen bopp diine, ñu saaga diine ji, ñu noppi ci te mun koo faj. Ñoo ñooy xeex diine, waaye du man mii di ko dénoncer. Non, day xeex, dafa bañ turu mag ñi, dafay bañ. Après rek question yooyu la ñuy indi teg ko, au lieu ñu wuyu la ci li ngay wax. Non, non, dafa bañ kii, dafa bañ sëriñ si, non kii dina dee, jërëjëfe sëriñ diw, maanaam sëriñ bii moo baax. Wax yooyu ngeen may wax te man nekkuma si loolu. Damaa nekk di leen interpeller. Lan moo tax woowoo leen ñi ngeen ne ñoom ñooy kilifa diine ci réew mi, ci waa ji waxam ju rëy ji mu wax, ngeen di woo Mame Makhtar Gueye? Lu tax woowoo leen ñooñu? Ñooñu bu ñu ci waxoon mu faju dootul am. Waaye ñooñu, est-ce que ils sont mieux placés pour wax ci? Ndax dégg nañu fii ñu bokk ci kër diine yooyu taxaw ne Yàlla bis dama koy koloj, mbot ko, pàdd ko, xawma lan bëreeg moom. Mais nit kuy woowee diine tarixaw taxaw na fii wax loolu. Mook li Moussa Diagne ñii wax sorewuñu. Nit taxaw ne sëriñ bokk ci tarixa ne sëriñ diw moo sàkk Yàlla, nga xam ne Firawna sax da doon wax man maay Yàlla ji gën a kawe, mais waxul moo sàkk Yàlla, maa sàkk, moo sàkk Yàlla.
Kenn déggul kilifa diine yi nekk Sénégal ku ci wax. Cheikh Omar Diagne ne bindu mag ñi dañ leen a war a améliorer, maanaam toute chose humaine est améliorable. Lépp lu doomu aadama di def, lu ñu mën a améliorer la, yeesal. Ñu jug bëgg koo lekk, ñu jug tam ko dëmm. Tous les plateaux, non, li Cheikh Omar Diagne wax, non, c'est que les chroniqueurs nafiq naan waaw, xam nga li mu wax, non, mag ñi seen mbind yi amul luñ ci war a mën a seetaat, non, c'est que li muy wax daf ko war a bàyyi, non, c'est que nii naa peut-être booy pour plaire aux talibés, aux fanatiques, toog ci télé bi, waaw, pour plaire aux fanatiques. Ah, li ñuy wax du dëgg, parce que Youssou Ndour miy jaayir sax daf koo wat, daf koo bind way ko ne nit ku dul juum amul. Te Cheikh Omar sax waxul mag ñi dañoo juum, dafa ne war na noo améliorer seeni mbind ngir nit ñi mën koo gën a jariñoo. Te même bu ne woon mag ñi am na fu ñu juum sax, dëgg la, ndax ay nit lañu, dañuy juum. Ku gëmul nii nit day juum rek mooy gëmuloo Yàlla, parce que Yàlla moo ne ku dul juum amul. Te Cheikh Omar sax waxul loolu, waxul kenn daa juum, dafa ne nañ ko améliorer. Bi mu folle ko nii, Jomaay folli ko, mais Cheikh Omar mu ngi wax lu mu doon wax, lu continuer di wax. Est-ce que dégg ngeen ci coow Cheikh Omar fi mu toll nii, débat yi muy def, li mu doon wax ba mu nekkee présidence, loolu la continuer wala di wax sax plus que loolu? Est-ce que dégg ngeen ay nit jóg def conférence de presse na di dal ci kawam? Parce que fa mu nekkoon lañ ko yéenewul, palais ba mu nekkoon lañ ko yéenewul, poste ba mu yoroon moo wóorul ci ñoom. Te Diomaye a cédé encore une fois, may naa feq yi li ñu bëgg, jëlee foofu Cheikh Omar Diagne. Tey l'histoire lui a donné raison. Le gars, il a attaqué le kaamil, kaamilu alxuraan la attaqué, toftal ci ay turu kilifa. Kenn waxu ci, kenn conférence de presse. Su ma nee kenn waxu ci, mooy ampleur bi coowu Cheikh Omar Diagne amoon amu ko. Ñooñu doon jug di ko yuuxu, di ko tam ne ñoom diine la ñuy protéger, tey wane na ni protéger wuñ diine, ab ay nit la ñuy protéger, comme ni waa Makka doon protéger seen laataa yeeg Uzza yi. Waaw, li ñu daan protéger seen laataa ak Uzza yi ba mu jaral leen ñuy noot yonant bi. Sénégal dañoo jàppee ay nit loolu, ñooñu la ñu gën a protéger kër cëslaay gi nga xam ne mooy diine l'islam. Loolu moo am, c'est des faits, lu factuel la. Les gens me disent comment li ngay wax dëgg la, ñëpp xam nañ na ko, mais gars yi dañ la ciy mere. Mais buñ ma meree, pour ma meree lan? Loolu moom ma gën a metti nag. Non Kona, non, li ngay wax, les gens loolu lañ may wax des fois: Kona, li ngay wax, xoolal, billaay dëgg la, ñëpp xam man mii murid laa, mais li ngay wax xam naa ni dëgg la, wala ma ni man tijaan laa, mais li ngay wax xam naa ni dëgg la, mais xam nga boo ko waxee nit ñi dañ la ciy mere rek, xam nga. Mais bu yonent bi defoon noonu, dëgg dina taxaw. Yonent bi bu ne woon man damay bañ ku ma mere, du ma wax dëgg. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul rek bu ne woon man damay bañ ku ma mere, du ma wax dëgg, tey lu mu xeexal diine tey bañ di ko tartagg dina ko def. Ousmane Sonko mii bu ne woon damay bañ ku ma mere, du ma wax dëgg, tey li mu dund yëpp ak li mu dund, li mu changé Sénégal nii tey ba nit ñi tey am yaakaar ci réew mi, dina ko am. Kon c'est des pensées médiocres, mooy de penser à ta personne, de penser les gens lu ñuy wax ci yow, ba yow dëgg gi da nga koy bañ a wax. Te loolu la majorité des Sénégalais, loolu mooy seen esprit, mooy il veut être aimé par tout le monde. Lu may doyee naafiq bëgg ma man Kona, parce que je vis avec mes propres moyens. Wallahu yaxsimuka minal nas. Li ma bëgg man maa ko man, maanaam yaakaaruma si kenn pour dund. Kenn mënul maa xañ lu ma Yàlla war a jox. Léegi kooku noonu su ma noppee fenn wala ma noppi ci dëgg ngir bëgg lu ko neex, léegi kooku neex boobu mooy koy neex, ban njëriñ la ma amal? Man kay ma wax dëgg, Yàlla ma am mbégte suñu borom moo ma gënal sa mbégte yow wala sa mer. Mais les gens te disent ça, non, li ngay wax c'est hyper important, li ngay wax dëgg la, mais soo ko waxee fii, xam nga Sénégal yaa ma gën a xam, nit yi dañuy mer, dañ lay mere ci nangam nangam. Ñëpp bëgg la, loo koy doyee? Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sène waxoon, ñëpp bëgg la, loo koy doyee? Loo koy doyee? Ñëpp bëgg la, loo koy doyee? Te fi mu toll nii xeex bi daa gën a yomb de. Kenn bu mu ne fi mu toll nii lii nii, képp ku mën a wax te waxoo ci, boo ne woon bu yonent bi ñëwee, bu ne woon yonent bi bu ñëwaatoon damay ànd ak moom xeex, soo ko waxee dañ naan la waxoo dëgg, doo ànd ak moom xeex.
Parce que man damaa yor waxukaay, lu mu bon bon su ma waxee ñetti nit dina ma dégg. Su ma gisee lu jaaduwul ci penc mi wala ci diine ji wala ci valeur yi wala lu injustice te ma mën koo wax, waxuma ko, complice laa. Su subaa Yàlla dina ma ko laaj. Mooy rek su ma fekkee woon jamono yonent bi du ma ànd ak moom. Billahi wallahi tallaahi. Te soo ma bëggee tontu danga naan ma Kona li ngay wax amut, mais bul fa bàyyi débat bi naan noo kii daa bañ diw, noo kii dafa bay xeex lii, non billahi loolu débat bi. Su dee amul argument pour ñu man Kona li ngay wax du dëgg, kilifa yi jóg nañ wax ak nañoo waa ji, non kilifa yi seen yoon nekk si waruñu cee wax, non ñi ñuy woowee diine non ñu ngi def seen rôle. Bu ñu defoon seen rôle dëgg-dëgg waaju du ñemee tudd seen tur di ak seen seize di ko kii tuutal alxuraan. Du xelam tukki junni xelam du ko xalaat. Ndax xam la moo tax waa ji tey su ne woon sama seize sama dàllu sëriñ bii moo gën benn xasida mag, yéen ñëpp xam ngeen ni coow li du laay laa coow li du yem. Waaye yow saa yi nañ waxante dëgg. Léegi lu tax mu ñeme ko wax alxuraan? Parce que ci xelam jàpp na ni ñii ñuy woowee kilifa diine nekkaluñ fi alxuraan. Si ci xelam loolu la jàpp te loolu moo am. Ndax bi mu ko waxee ndax waroon na amaat temps. Man de bi ma waxee ni maa ngi koy nuyuwaat sëñ Maay Ñas, bi ma waxee ni dafee bàyyi coow li ci réew mi dem di àtte beneen coow te Sénégal a ngi coow te àttewuñu, te réew ma muy àtte sax ña ngay xeexaat. Mooy bi fi demee réew moomu Soudan la xawma doon leen àtte ji te boobu Sénégal a ngi tàkk. Bi ma ko waxee de ah nee naa leen dama ko wax 2A TV laa ko waxee, dama ko wax heure yi ay 20 ay 18 heures, balaa 21 heures sama téléphone moo ngi xar kar kar nga jël damay kat kar nga jël damay tulli kar damay débbi kar damay ndox damaa mujj fay téléphone bi. Les appels ñu jël sama numéro taf ko, jël vidéo bi taf ko, ñëpp ñu jox leen numéro yi ne leen woo leen ko. Tal naa leneen lu dul xëyaat ca suba sa naan damay confirmer la ma waxoon, te waa ji daa xëyaat confirmer li mu waxoon, toogaat confirmer li mu wax. Ñu ne ma Kona xale nga, li nga wax dara nekku ci, mais tension bi Sénégal toll, politiciens yi manipuler nañ, te xale bu ndaw nga, dem nga baalu sëñ Maay du la wàññi dara. Te ñi ma ko wax ay taalibe Baye Niass lañ, parce que je pense que li ma wax nii du saaga, c'est des faits lu ma constaté dal te fait la, damay analyser les faits li xew ci réew mi. Te li xew ci réew mi mooy jamono yooyu Sénégal a ngi tàkk, benn kilifa waxul, réew bitim réew di tàkk, kilifa jóge fii dem ñu ne moo ko réglé ji. Lii laa wax, ñu ne damaa offensé sëñ bi, dama ko saaga. Te fii lu ngeen fi dégg saaga fii, mercredi laa ko wax, jeudi, vendredi ñu jël ma yóbbu ma ci sëriñ bi pour ma jéggalu ko. Ma dem jéggalu ko parce que ne ma xale nga, sama yaay ak ñëpp ne ma wàññiwu la dara. Nit fii Sénégal, AD Sénégal, mais même mag, même bu la xale boo tooñee mag sax yow yaa koy jéggalu, te kii kilifa la, demal pour coow li fay. Ma ñu bëggoon a wane yi mbir mi politique moo nekk ci biir, parce que Fouta Tampi wax na lu gën a garaaw loolu ma wax, te kenn jugul, benn taalibe Baye Niass jugul attaqué ko. Li mu wax asa fii la taxaw ci télé ne Baye Mbaye MC na dem wëri baayam, Baye Niass lu baayam, ngeen baal ma ci kàddu gi. Loolu lu ko gën a garaaw, mais boobu am APR la bokk, Macky Sall la àndal, lu ko neex wax. Dégguma benn taalibe Baye wax, dégguma ñu porté ko plainte, dégguma ñu defal ko conférence de presse. Billaahi wallaahi dafa ne Baye Mbaye MC na dem wëri baayam. Fouta Tampi mii moo tax bi mbir yi amee Baye Mbaye MC dafa ma ko wax, dañoo nañ États-Unis fii, mu ne ma Kona defoo dara, lii lépp politique la. Te Baye Mbaye MC Baye Niass mooy baayam. Mu ne ma ñii di wax ni yépp politique moo leen yëngal, defoo dara. Ñu dajawaat fii Amérique, mu ne ma su ma fekkoon foofu sax doo fa ñëw sax bay jéggalu Baye Mbaye MC, te Baye Niass ay baayam. Mu ne ma waxoo dara lu aay, defoo dara, ay manipulation moo nekk ci biir, li nekk ci biir sax yow xamoo ko. Léegi man su ma dundee loolu man mu metti lool ci réew mi, ba ma dem sëriñ bi baal ma teewul, maanaam ñu ne du jeex. Nga xam ni kon politique moo nekk ci biir. Li may défendre Ousmane Sonko, li may défendre dëgg la, mais du affaire ndax wax saaga sëriñ, ndax saagaw ma.
Samay kàddu mooy déranger, dëgg yi may wax nii mooy déranger. Te nii may wax nii, biir Sénégal laa nekkoon di ko wax. Lii nii may wax nii ngeen may dégg, biir Sénégal laa daan toog di ko wax. Ndekete mu ngi déranger gars yi. Ñu doon xool occasion bu ñu am ba détruire ma. Est-ce que je vais le laisser faire? Est-ce que dinaa leen bàyyi ñu détruire ma man? Bu boobaa dama échec. Damay def na yonent bi defoon, damay reculer, dem dugg ci biir xuntu ba. Yàlla fekk ko lëndal ko xuntu bi, làq ko foofu ba ay noonam jotuñu ko. Loolu la ma Yàlla defal, làq ma ba indi ma fii tey, ma continuer di wax la ma doon wax te duma saaga kenn. Pourtant am na ñu nekk fii bitim réew di saaga nit ñi, di xas nit ñi, lu ñu ñemewul woon wax Sénégal di ko wax. Est-ce que ba ngeen ma gisee ba ma ñëwee jugee Sénégal ñëw, da ngeen ma mës a seetaan may saaga nit wala may xas nit? La ma doon wax Sénégal rek laa nekkaat di wax nii. Saagaw ma kenn, du ma xas kenn, mais dinaa wax dëgg bi. Moo lay wan ne man sama démarche du ma ko changer mukk. Mënoon naa nekk rancunier, ñëw fii di saaga, di taal sama live, di wax lu ma neex. Les gens le font, mais loolu du sama démarche. Sama démarche mooy wax dëgg ci yar ak ci teggin. Loolu mooy sama démarche, te képp ku ma yàgg a suivre xam nga ni ci loolu laa nekk. Léegi non, dafa reetaanlu lii xew Sénégal, dafa reetaanlu. Yàlla dafa ma jox dëgg quoi. Man dama xam ne kenn gënumaa bëgg mag ñi. Billaahi wallaahi wa taalaa, te ñi ma xam xam nañ ko. Moo tax su ma gisee ku naan kii dafa bañ Tuubaa, dafa bañ waatu, wala dafa bañ tarixa yi, wala dafa bañ, te sax bañ tarixa yi sax du péché. Ku mu neex nga bañ ku la neex, ku mu neex nga nangul kii, ku mu neex. Maanaam réew àdduna moo wa, maanaam ñëpp bëgg la, kenn amu ko. C'est que nit ñi sax dañoo amul liberté. Sénégal dañ ñii dañoo amul liberté na man gëwuma tarixa, te ki bokk ci tarixa am liberté am ne gëmul ñi gëmul tarixa. Maanaam liberté sax yow amoo liberté yow Sénégal. Gisoo ñoom Sonko doon nañ dund loolu. Far force ñoom dañoo war a gëm tarixa pour ñu mën a nekk sénégalais. Te Sénégal existé na, maanaam l'islam existé fi lu ëpp 400 ans te tarixa amul. Maanaam l'islam am na Sénégal lu ëpp 400 ans, maanaam ñeenti siècle. Te xoolal, tarixa judduwul. Ñii ñuy woowee ñoo ŋànk tarixa yi yëpp juddu nañ, ñu jàngal leen, yar leen ba ñu màgg, te tarixa amul, judduwuñ ci tarixa, te ci l'islam lañ juddu. Léegi lan moo fi nekkoon ñoom, ci lan lañ juddu? Mooy Alxuraan ak sunna bii tey booy ñas bii, booy jaañ bii di attaqué. Mag ñépp ci Alxuraan ak sunna lañ nekkoon. Serigne Touba Xaadim Rasul ci Alxuraan ak sunna la nekkoon. Maam Alaaji Maalik ci Alxuraan ak sunna la nekkoon. Képp ku fi nekkoon ci Sénégal di woote woo diine, ci Alxuraan ak sunna nga juddu, ci nga nekk ba màgg. Tey tarixa yi doog a am. Mais boo déggoo Sénégal ni ñuy waxee, da nga naan, da ngay foog ni sax tarixa moo fi indi diine. Ba sax même boo gëmul tarixa, yow dañ laa war a, yow bokkoo Sénégal, yow dañ la war a éliminer, yow dañ laa war a teg nële. Ñoom Sonko loolu lañ doon dund. Gëmuñu tarixa yi, ay salafiste lañ, ay nii lañ, ay naa lañ. Ba da ngay gis ñoo xam ni gëmuñu dara, gëmuñu Alaaji Malik, gëmuñu Serigne Touba, gëmuñu Baye Niass, gëmuñu dara, mais dañuy faire semblant, naafiq far force ne gëm nañ pour nit ñi mën leen accepter, pour ñu lijjanti seen bopp. Mooy da ngay gëm-gëm lu benn mbir. Mais Sénégal ñi fiy wax dañoo gëm mag ñi ñëpp, mais su fekkoon dëgg-dëgg gëm nañ, mais Sénégal doo fi dégg lu bon. Maanaam mag ñi ci lu baax lañ nekkoon. Léegi nag yow bu fekkee ñi nekk Sénégal nii ñëpp, buñ ne ku nekk da nga am mag moo gëm, ba buñ ko laalee ngay rey sa bopp, bu doon yow gëm di dëgg la, Sénégal du doo fi gis lu bon, wala boo ko fi gisee par benn benn lay doon. Mais dañu ko mbubboo. Fan yi xamal laa dégg nguur gi dañoo bon, gisoo leen ñu ngi jàpp milliardaire, homme d'affaires Serigne Touba yi. Xam nga ni kii moo réew tey ab Sëñ Touba. Nee na nguur gi dañuy xeex murid yi, dañuy xeex Sëñ Touba parce que ñu ngi jàpp homme d'affaires Serigne Touba yi. Waaw, Sëñ Touba daal gars yi dañ koy fooyee quoi. Ñu ngi jàpp homme d'affaires Serigne Touba yi. Léegi kan mooy homme d'affaires Serigne Touba? Baa du Tahirou Sarr sàcc bi, kooku mooy homme d'affaires. Non, moo tax ga maanaam doo comprendre. Maanaam xoolal wax ji, wax nan la ko nit mën a waxee, ku sàcc alalu askan wi ñu jàpp ko, Nga ne gars yi dañuy xeex sëñ Touba parce que ñu ngi jàpp homme d'affaires u Serigne Touba yi. Léegi kan mooy homme d'affaires u Serigne Touba yi? Ak sëñ Touba lan moo tax ñu koy askane la homme d'affaires? Maanaam doo comprendre lan mooy xew ñun, lan moo ñu dal, lan moo ci yoonu Serigne Touba ak sëñ Touba, lan kan la wax yaay sama homme d'affaires, ak lan la séq ak sëñ Touba bay nekk homme d'affaires am, ak lan ban rapport lañu am sëñ Touba digganteem ak alal, digganteem ak alal nga xam ni maanaam so yooyu nekkul ci quoi. Léegi kii def njombeem ñu jàpp ko, yow nga ñëw naan homme d'affaires u Serigne Touba la gars yi di jàpp, kon dañuy xeex sëñ Touba. Kon Mame Makhtar Gueye mii ñuy woo dañu ko yab kepp, waaye ñu ko ëpp kàddu, ëpp ko responsabilité ci diine ji, ndax kilifa diine lañ leen di woowee. Ñooñu defe naa lañu waroon a woo, te sax même buñ leen woowul mbir mi moo leen interpellé, ndax waa ji da leen a tudd, te ñooñu ñoo ko mën a faj nag définitivement. Te buñ ne woon dootul am dootul am, lii moom maa la ko wax. Ndax li tax ma ne leen buñ ne woon dootul am dootul am, ndax Ngor Si Jaañ ku ko fayoon ay milliards ne ko tut waxal lenn ci xaside Alaaji Maalik du ko wax, ku ko fayoon ay milliards ne ko waxal lenn ci xaside Serigne Touba du ko wax. Waxuma xaside Sëñ Touba sax, xaside sëñ Modou Kara képp rek bu mu bind wax ci, wax ko moo gën sa wax ci li nga wax ci alxuraan du ko wax. Boo ko doon fay ay milliards laax nga ne ko waxal ne xasidu sëñ Modou Kara bu mu bind moo gën, moo nga waxee ko ni nga ko waxee alxuraan, billaahi wallaahi watallaahi ma main sur le Saint Coran du ko wax. Kon lan moo tax mu ñeme ko wax ci alxuraan? C'est ça la grande question. Lan moo tax mu war koo wax ba pare nekk ci jàmm, ba pare confirmer ko, ba pare jël ay kilifa yu ñuy woowee kilifa diina, jël exemple ci ñoom. Kon côté boobu dama ne woon rek ñun patriotes yi sax am nañ ci part de responsabilité, ñun ñii di woowee suñu bopp patriote. Te xam ngeen li may wax daa war a egg ci nit ñëpp, ñëpp déglu ko ndax mu jariñ. Te pour loolu mun a am yéen a ciy jàpp mooy ngeen di tapoter di partage. Léegi nag ñun patriotes yi suñu responsabilité bi ñu am ci waa ji li mu wax alxuraan wax ko ci jullit ñëpp mooy tey coowal Badara Gadiaga gi ñu naan Badara Gadiaga comme ni ko Mollah di waxee, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, VFM, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara. Bëggoon naa dégg it Ngor Si Jaañ, ñun patriote yëpp jóg taf ko, muy jullit muy chrétien, ñu jóg ci tamit comme nañ bu ñu attaqué Ousmane Sonko wax ko lu jaaduwul ni ñuy bëmmee, waroon nañu jugee noonu ñu ni taal suñuy live taf Jaañ mi attaqué ko. Parce que xam nga la moo tax ma wax leen loolu, parce que Ousmane Sonko dafa ne modèlu Seydina Mohamed lay doxee, dafa ne benn référence la am muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu attaqué Diomaye Faye nu ñuy jugee di ko mettitlu, nu ko raw la ñu war a jugee mettitlu bu ñu attaqué Alxuraan. Bu fekkee dëgg la ñuy wax, bu fekkee ñun li ñuy kaas conviction la, xeexuñu ay nit, dañuy xeex dëgg, maanaam conviction la ñu am ci li ñuy xeex. Mooy bu ñu attaqué Ousmane Sonko nu ko raw la ñu war a jugee bu ñu attaqué Alxuraan. Waruñu ko tuutal, dafa war a doon lu rëy a rëy rëy. Ngor Si Jaañ dañ ko war a corriger, nit ku bon la, nit ku yées la. Valeur bii dañ ko war a éradiquer ci Sénégal. Suñuy doom waruñoo, man ñun waruñoo war a xeex lii. Suñuy jamonoy doom waratuñoo dégg kàddu yu mel ni nit di ko jug di ko wax. Wallahi dañu war a xeex kàddu yu mel nii parce que dañoo am suñuy nawle yu ñu nekkal biir Sénégal. Dafa am suñuy nawle yu ñu nekkal, ñun kese nekkuñu fi, dañoo am suñuy nawle yu nekk ci yeneen diine. Xanaa war nañoo ruus kàddu yi ñuy yëkkati di ko wax ci suñu biir. War nañoo am gàcce di déglu nit di yëkkati lu bon di ko teg ci alxuraan. Te bu Charlie Hebdo bindee lu ne ci yonante bi ñuy jug di wax, mais ku nekk suñu biir xam nga Charlie Hebdo bu bindee ci yonante bi mais gëmu ko, kooku lu mu wax ci yonante bi xola war na garaaw sax, mais maanaam war na la metti. Mais ku xam dafa nekk biir Sénégal, réew mu diine, réew mag ñu baax comme ni ñu koy waxee, réewu 95% de musulmans, moom muy réclamer boppam musulman ba pare di wax lii. Kon bu ko Charlie Hebdo waxee warul metti kenn.
Parce que ñun ñu dëkk suñu biir dëkk la ñu permettre nit sekk suñu biir dëkk ne moom jullit la di wax loolu. Li ma gën a metti nag mooy di ko confirmer, te bu ko waxoon ci nit du ko ñemewu ko wax, te bu ko waxoon du ko confirmer. Léegi loolu nag, loolu décalage boobu, képp kuy sénégalais nga xam ne dañ la daan dégg ci bu ñu waxee Ousmane Sonko lu jaaduwul nga koy metti li du taf photo yi di wax, buñ la déggul ci lii naa féq nga. Man ko naa maa ko wax. Képp koo xam ne bu ñu waxee nguur gi lu ko naqari nga jug nga taf photo nga wax, suñ la déggul ci lii naa féq nga. Man ko naa maa ko wax. Xaw ma sax looy xeex yow, parce que dëgg moom ku koy xas bay xeex, fu dëgg gi nekk dañ laa war a dégg. Surtout maa nag ñu laal li gën a am solo muy alxuraan. Dama leen alxuraan moom mooy baasu lépp ci àddina, ci wàll ci bu dee jullit nga. Ku ko mën a tëkkaleeg ay dàlli sëriñam wala ay seesu doomu aadama, non, kooku ku mu naqariwul wala ku mu interpellé wul doo nit, doo nit. La gravité dafa extrême. Kon maa ngi ciy woo képp, coow bi bu mu jeex. Léegi nag ma ñëw nag soog a interpellé nag ñii tey ndànk nguur gi. On ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Ousmane Sonko mënul jàkkaar ñun nañu yonent bi mooy sama référence, comme ni ma ko waxee léegi. Nguur goo xam ne nag base bi yonent bi la, réew moomu kenn waru fa xalaata di wax lii yonent bi, di ko wax alxuraan. Kon gaaw leen ngeen def ay réformes. Ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal du pays laïque, ñun ñëpp xam nañ ko. Mame Makhtar Gueye mu ngi koy wax, nee na la grâce à la laïcité moo tax may laaj li sunu mag ñi échec, ñun dañ ko war a réussir. Sunu mag yi échec nañu ba fexewuñu diine ñu protéger ko ci suñuy loi réew yi. Mag ñi dañ ko échec foofu, parce que maa ngi leen wax dans l'histoire bi fi Ousmane, bi fi Abdou Diouf indee, Abdou Diouf la ou Senghor, code de la famille. Macha Allah, sunu mag ñi ñu fi fekkoon jamono yooyu muy Serigne Cheikh Gaynde Fatma, Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh et les autres, jugoon nañu attaqué code de la famille boobu pour lépp lu ci nekk te bokkul ak suñuy valeur ak suñuy diine. Senghor la je pense ou Abdou Diouf, mun ngeen ma ko leeral la fii. Je pense que Abdou Senghor lay doon su ma juumul. Code de la famille daal la woon, te code de la famille boobu ba tey mooy daw. Waaye malheureusement la mag ña doon xeex ca loolu amuñu ci ndam, ndax lañ ca doon bañ yépp mu ngi ci biir code de la famille bi. Est-ce que xam ngeen ni tey jii muy man, muy yow, muy imam bi, muy képp koo xam ne yaa ngi fay impôt ci Sénégal, impôt boobu ngay fay, xale bi nga xam ni dafa fértéerlu ne moom li mu choisir mooy jaay boppam, xale boobu yow yaa ngi koy subventionné ay pajom ci sa impôt boobu yow en tant que jullit, te mënoo ci dara parce que code maanaam charte réew mi moo la ko imposé. Est-ce que xam nga ni sunu impôt yi dinañ ci subventionné ay préservatifs ñi nga xamante ni ñoom ñoo préféré jaay seen bopp? Yow jullit bi, est-ce que xam nga ni say loi réew, sa doom bu amee 18 at mu majeur, su choisiree jaay boppam, yow mënoo cee opposé bu fekkee dalaa yóbbu ci yoon? Waaw, parce que prostitution instant bi nii dafa légal ci Sénégal, dëkku 95% de musulmans, dëkku mag ñu baax ñi, dëkk sunu mag ñi ñoo ñu sauvé, ñoo xeex xeex bi, ñoo tax tey ñuy dund diine. Lii mooy l'islam bi, l'islam boo xamante nit mën na taxaw saaga yonent bi te dara du ko dal. Lii mooy l'islam bi mag ñi xeex. Mooy nit koo xam ne bu ko taxee saaga alxuraan bi mag ñi taxoon muy xeex, li mag ñi taxoon maanaam Sëñ Tuubaa doon antal karimu anal xadimu, nit taxaw saaga ko, loolu la mag ñi doon xeex. Ñoo umpale li mag ñi xeex. Mag ñi de bu dee dafa xeex li ñu xeex, ñun protégé wuñ ko, ñun ñu bàyyil ndono bi. Même mag ñi lu ñu xeex xeex te ñun ñu foyee seen xeex, xeex boobu du am résultat. Mu ngi mel ni sa baay bàyyi la fi ay milliards. Mu ngi mel ni sa baay bàyyi la fi ay milliards, mais milliards yooyu soo ko investirul, protéger ko, bàyyi la fi entreprise, doxal ko ci dëgg ci nu mu waree, mais da ngay fayir. Milliards yooyu day seey. Mooy diine tamit noonu la. Mag ñi lu ñu xeex xeex, Ñun ñi ñu fi bàyyi ak ñi ñu bàyyil ndono bi, ñooñu dañoo war a def continuité, continuer xeex yooyu mooy tax xeex bi gën a continuer, diine gën a taxaw. Mais bu dee ñun dañoo yem ci mag ñi xeexoon rek, bu ñu waxee ñu ne non, duñ ay nit, ñooñu duñ nit, ñooñu kenn du ñoom. Léegi ñoom daal, ñoom sacrifice yi ñu defoon, maanaam ñun du ñu def beneen sacrifice pour gën a ñoŋal loolu, lu dul dañuy toog sax di seetaan ñuy xëtt, maanaam ñuy xëtt symbole li mag ñi doon xeex. Kon li may ñaax nguur gu bees gi mooy nañu taxaw ba changer lépp loo xamante ni dafay nuru li nga xam ne mooy li occidentaux yi di dund te amuñu diine, mu nekk ci suñuy code de la famille, nekk suñuy charte réew, nekk ci code bi, nekk ci constitution bi, ñu dindi ko. Te am nañu majorité, am nañu doole buñ ko dindee, ndax lan doon ut yëpp Yàlla jox nañu ko. Ñun ñi nga xam ne nee nañ Seydina Mohamed mooy suñu référence, ñun Yàlla jox nañu exécutif bi, ñu yor état central bi, waaye jox nañu li nga xam ne mooy assemblée nationale bi. Lépp lu ñu bëgg réformer wala ñu changer ko, mën nañu ko. Kon nag lay amatul, Yàlla wàccoo na ak ñun, ñun ñi nga xam ne nee nañ Seydina Muhammad mooy sunu référence. Kon j'interpelle directement l'état fédéral, muy Ousmane Sonko ak Diomaye, ak li nga xamante ni ñooy assemblée nationale, El Malick Ndiaye. Ngeen di ay jullit akkan, ñëpp seedeel leen ko, ngeen wone ko, réew mu ngeen jiite lu mel nii waru fee am. Kon interpellé naa ñi ñuy woowee kilifa diine, interpellé naa la population ñiy woote woon ni ñoom dañoo gëm projet bi, gëm Seydina Ousmane muy askan wi. Woo naa, parce que kulunaay moom duma leen woo, woo naa état central bi, parce que responsabilité partagée la. Kon ñun peuple bi yépp am na ku nekk rôle boo mën a jouer, te wax naa ku nekk rôle bi nga mën a jouer. Est-ce que ku ci nekk ci ñun jouer na rôle boobu? Su fekkoon ku nekk ci ñun jouer na rôle bi mu war a jouer, Moussa Diagne mii duñu të, Ngor si Diagne mii du të askan wi ba di fi wax loo xam ne day yëngal xolu jullit ñi, loo xam ne nit moo ko waxoon, waroon a wax ca fongale mi wala boog ca occidental yi, ci tubaab yi, ñu fekk ko fa lijjanti ko. Waxuma laa nag nga ne suñu biir réew di ko wax. Kon maa ngi laaj état central bi nañu jël seen responsabilité. Lépp loo xam ne méngoowul ak dëgg, méngoowul ak diine, di ak tooñ, ñu boyal ko ci réew mi, ñu arrêté ko fi. Parce que réew moo xam ne boo laalee président article 80, boo laalee premier ministre, mais nga laal alxuraan, laal diine, ñu ne non, loi yi prévoir ko, lii lay lañ nekk. Kon réew moomu mooy réew lan? Réew moomu gàcce la jullit di fa yeewoo, parce que jullit fu muy yeewoo dafa war a, dañ ko war a protéger ngëm-ngëmam, protéger ko pas-pasam. Léegi nag ma ñëw ci pas-pas. Ñun ñi nekk ci tarixa yi dañ naan non non, dañu war a bàyyi waxu pas-pas parce que dafa sensible, waa nit ki waroo wax ci pas-pasam. Waa léegi yéen rek, ñun rek ñoo am pas-pas ñun. Waa kii attaqué alxuraan, alxuraan li ngeen tuddee pas-pas sax du pas-pas. Pas-pas benn la, muy pas-pasu diine l'islam.